Ndaysaan, sànq bi mu téye micro bi, xam naa ni ak bëgg la, ku bëgg Ousmane Sonko la, ku bëgg sëñ Cheikh Thioro la, waaye ku bëgg sëñ Moustapha Diouf Lambaye la. Kon na ko ñëpp tàcc, ñu jox ko kàddu gi. Tàccu leen ko.
Asalaamaaleykum mbokki Daaru Minam. Dama leen di wax gor yi toog, rawatina sëñ Cheikh Thioro mii. Xam nga dafa am lu ñu mas a woote, war koo seq, mu bàyyi ngir Touba, ngir ak bokk, ngir Pastef. Tey nag dafa laaj la jara laaj, mooy nekk la wax ngir doon jàmbur, ak la wax mooy candidat, jàmbur mooy député. Umpule woo leen ne mbooleem suñu parti politique yi wala coalition yi, ay turu wolof rek la ñuy tudd: Yewwi Askan Wi, Wallu Askan Wi, Benno Bokk Bàkkaar ak ñoomin seen añ si añ si. Loolu xam nañu li ngeen dégg yéenu askan wi muy làkk wolof, ñu leen ci wax ndax dañoo bëgg ngeen dégganteeg ñoom. Waaye ñopp ci ñoom suñu demee fële ca ngombulaan nga muy assemblée, noppi nañoo waxati wolof, dañuy laxas ay tubaab ngir bañ ngeen xam na ko maam Cheikh Anta Diop doon waxee. Mooy suñ leen tekkiloon li ñuy wax ci wolof, ngeen wuti yat dab leen. Umpule woo leen ni jamono yële ànd sàmm jikko yi dañoo wër kilifa diine yëpp, wax ak ñoom, yee leen ci mbirum góor jigéen. Xam ngeen góor jigéen, loi bi dafa dem a dem ba kadik, ndax ca jamono yu njëkk ya dañ ko jàppe woon ni jàngoro. Jamono bi jàppeetuñ ko jàngoro, ñu ne dañ leen di jox seeni yelleef, ku mu saf nga doon góor jigéen. France tey wala yenn réew yi mel ni moom, sa doom ji am 8 at, su ko neexee sax mu tànn lam bëgg a doon, nekk góor jigéen wala mu nekk transgenre wala hiyaasu billah. Loolu nag gis nañu ay école ñu tàmbali di leen ci loofoon, maanaam di leen ci former. Suñu parlementaires yi ñu leen di jël ci ay séminaire di leen ci waajal. Loolu la ànd sàmm jikko yi dénoncé, wan ko kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñu torlu ci. Torlu mooy signé ci wolof. Kilifa diine yëpp ñu mel ni sëñ Muntaxa, sëñ Bay Si Babacar Sy Mansour ak seeni naataango daal di wane ne bëgguñu ngóor jigéen. Biñ ko yóbboo assemblée nationale, député Benno Bokk Yaakaar yëpp ne duñ ko laal, duñ ko jege. Ak njulit nag daa muccut, ndax suñu boroom wax na yonenteem bi ne ko waxal julit yi ne ko képp ku gis lu ñaaw ci ñoom na ko dindi ci ay yoxoom, su ko mënut mu wax ko ci làmmiñam, su ko mënut mu fas ko ci ab xolam. Te jamono bii dem nañ ba fas ci sab xol sax yombatut, ndax Idrissa Gana Gueye nga nële taxaw ne du sol maillot Paris, ñu di ko tegi daan. Yéen nag askan wi, le 31 suñ borom may na leen passé, maanaam may na leen occasion pour ngeen mën a dindi ci seeni loxo. Dindi fi mooy dindi fi député yi nga xam ne dañuy trafiquer ay visa, député yi nga xam ne dañuy def ay faux billets, waaye député yi nga xam ne dañuy dooleel ngóor jigéen. Tey war ngeen leen a dindi, nee na leen na dakk. Amaana leen lu ngeen war a dindi mooy troisième candidature, ni ko sama naataangoo bi waxee. Loolu nag le 31, yéen waa Touba xam ngeen bulletin bii. Nee nañ Touba nag lu mu tumburanke tumburanke mën a ràññee piisu Tigo wala xobu Ablaye Wade. Ngeen dugal ko ba mu jeex, ngeen mën a yóbbu gor sii toog, sëñ Cheikh Thioro ak i naataangoom soxna Sele Mbodj ak ñiñ leen mën a wax. Te nag ngeen xam ne duñ ci weet. Man mii di wax ak yéen, jàppaleen ma ne député, waaye Moustapha Diouf mii bàyyi léppam, jël ay moyens. Tey li ñu topp ci cortège ëpp na 100 millions, te kenn falu ko, da cee def léppam. Man ma def ci sama lépp, ñëpp jàppaleen ñu ay député. Sëñ Cheikh Thioro mii dañ koo bëgg, waaye du ñu jéem a gore, du ñu gën a gore. Su demee assemblée, yàlla tere bëgg faa nelaw ni ko ñenn ñi di defee, duñ ko ci ba. Ibrahima Fall may leer mi koo xamul dégg nga ko, du ko ci ba. Diouf du ko ci ba. Ibrahima Gueye nay leer, loxo ci poos mi ngi nii, télé ci poos, da koy dénoncé. Fu Cheikh Thioro jaarate am ndiiraan topp ko ne ko war nga ñu, kenn dootu ko fare. Ñi ngi leen di ragal loo cohabitation, dara du ci dëgg. Gis nga député, li ko wolof tuddee mooy ab jàmbur. Ab jàmbur nag dafa war a jàmbure. Président dañ koo fal teg ko ca kaw, ñu jox député yi ne leen saytul leen ma ko. Waaye lan ngeen di dégg ñuy wax député yi président? Man sax su ma ko bañee wax, dama naan yàlla na Ousmane Sonko jël réew mi, waaye bu ko jëlee, bu ko kenn jox majorité écrasante, baaxut. Na réew mi di dese di yor baat bi, képp di xam ne dañ koo fal. Góor a ngi nii, jullit a ngi nii, ñim ko àndal ñëpp ay góor lañ, ay jullit lañ. Na ngeen xelu, xelu leen bala ngeen a xelu, ndax képp koo xam ne votel nga Benno Bokk Yaakaar, su ngóor jigéen lawee ci réew mi, na la wóor ne am nga ci responsabilité. Lañ leen jox ngeen di lekk, bu boobaa day mel ni dëtt ju ngeen naan.
Seen alal la naam, ndax yéen a ko fa natt, yéen a ko fa joxe. Sénégal lim am ci ay ressources naturelles yu ko defar, réew mu amoon ñaari rek développé nga. Qatar ka fa gën a ndóol 5 millions 800 lay jot par weer. Sénégal gi am na gaz, am na zircon, am na pétrole, am na cobalt, am na basalte, am na ilménite, am na lithium, am na lépp ba pare gën a ndóol. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.